بسم الله الرحمن.
Njàqare jeex, lor dëddu, xéewal daal di ñëw ak Serigne Alhaji Mamadou Cissé borom Wadduha, Serigne bi faj aajo yi ci lu gaaw, di la musal ci seytaane, bopp bu métti, cat ak làmmiñ. Am na ay sangat yuy tëj bépp liggéey te di ubbi sa ay buntu wërsëg ci lu gaaw, kiis wala sax nag bayre ba ku la gis daal di lay bëgg fasaasa. Dina musal jigéenu wérul ci làmmiñ ak bët ba mu mucc ci jàmm, di neexal lool ab sëy, di jubale ak njaboot. Képp ku bëgg a jàkkaarloog Serigne Alhaji Mamadou Cissé, dawal ci lycée Limamoulaye bu Guédiawaye, tous les jours de 10 heures à 22 heures ba mu des aljuma. Boo bëggee lu leer naa ñi, da ngay tàppe ci site bi Wadduha, wala nga bëgg ci garab yi, da ngay déggu ci boutique yi. Numéro téléphone bi di 76 310 95 60 à Guédiawaye, 77 571 59 77 Point E, 77 262 36 28 Rufisque, 77 966 48 56 Mbour, 77 382 17 49 Diourbel. Bul fàtte mukk téere Wadduha, livre yoo xam ne dina la dimbali ci diine, dina la dimbali it ci lépp loo xam ne mën na laa jëriñ ci sa àdduna.
أما بنعمة ربك فحدث.
Yow moom la wooyee ba léegi yaa ngi soog a ñëw.
Da nga xam ci lan laa nekkoon.
Mais dama la woo nga ne maa ngi ni si yoon bi.
Loolu waxu sénégalaise la rek.
Ah, bàyyi yooyu waay. Mais man fils. Mais booy laay, man sama xel dalul si moom de.
Luy lool?
Ah booy laay, yaa ngi dégg keroog lu mu wax. Man ma yooyu tiit naa ci de.
Laay de bi muy wax ñun ñaar ñëpp ñoo fa toogoon. Lan ngay ñëw ba fii kon di naan ay laay lu mu wax?
Waaw, man loolu tax ma Ah laay wóolu ma ko de.
Ban xel ñaar nga ci am?
Booy bi bandi la de. Fa am fit.
Yow man yaakaar naa ne des fois di nga nite, mais yow nekkate doo mës a changer. Ah yow booy laay, xam nga ne lim ñu wax nii suñu avantage la ñun ñaar ñëpp. Yow yaa ngi nii jàngoo jongoo, tubaab bi xamu la. Man maa ngi nii dama jàng ba yëy samay këyit ba am samay diplôme, maa ngi fii di taxawaalu.
Eh, maa ngi yow duñu benn de.
Waa duñu benn. Yow moo taxit barki Demba Ndiaye laa fekk sa yaay ci boutique bi muy leb ceeb, kilo ceeb. Borom boutique bi daf koo xas.
Ça va Néné? Néné, yow laa soxla woon de.
Nii la ñuy duggee si néegu jàmbur, xamoo fëgg.
Dama laa soxla rek, kaay ñu waxtaan.
J'espère que lu am maanaa nga may doy.
Ñëwal nag yow.
Bërtë bërtë gi si dugg gi. Lu xew mbaa jàmm?
Waaw Néné, yow li nga nekk ak presse yaa ko tey.
Maanaam?
Mais Néné yow taloo presse. Néné yaa ngi si xew guddi, yaa ngi si xew bëccëg. Te xanaa xamoo man fi ma nekk presse moo fa bàyyi wala yow xalaatoo loolu? Dëgg moom puso bu réer la, mag da koy for waaye xale da koy for.
Ma am lu ma métti trop. Yow instant bi situation boobu yaa ko war a génne sa yaay. Booy mate fi nga koy doxaan mu bañ. Ndax lan sa situation fii say morom kese ñoo fi nekk yor teraanga yor loolu ak loolu. Kon fii nii xoolal xaalis kenn du ko lijjanti, kenn du ko liggéey sax ni nga koy lijjanti. Xoolal sa fiira ni mu mel. Lii xam nga ne boo amee gan sax xanaa rus nga fee indi, fii man kese nga fi indi.
Pare.
Walaay déglu.
May ndax rab nga ba toog. Kon yow loolu moo tax nga ñëw dugg sa dugg bi fëgg sax defoo ko. Tu connais pas les bonnes manières. Man du ma sa morom, du ma sa màppandoo, sa mag laa. Simple raq nga, kon nag nga taxaw palaasu raq. Gis nga sama ménage doo yaa may wax nan laa ko war a gérer. Nu may toppatoo sama jëkkër du yow yaa ma koy wax. Ah ok, sa intérêt parce que foofu ngay liggéey, loolu moo tax nga taxaw fii di am looy wax ak man. Man du ma sa morom, boo amee looy wax nga dem wax ko say raq, man sa mag laa.
Nee na doo sama morom, loolu dëgg la, Sama mag nga, mais bu fekkee damaa gis loo xam ne danga koy def presse te loolu jaarul yoon, dama la koy wax.
Loolu laa am lu ma lay wax. Zal, xam nga lu ma bëgg nga jug may ma, man damay dallu.
Loolu laay def nag.
Voilà.
Damay jug génn, mais dëgg bi moo bëggoon nga dégg ko. Dégg nga ko. Te war nga see xoolaat bu baax.
Bu ñëw de fii di am loo may wax sama ménage, dégg nga?
Foofu laay ma ak yow rek.
Li ngay yabaate, ngay cokki cokki noonu moo sa bopp. Kii yabaatewul te exagéré.
Léegi loolu lu ciy pexe léegi?
Non, xoolal sa fii rek.
Waaw, léegi lu ciy pexe? Da nga naan ma affaire bi nii la.
Nañu topp laay ci li mu wax mu jeex tàkk, man loolu laa ko gisee.
Loolu loo nga gis.
Nañ affaire moom dëgër fit kese la.
Yow da nga am fit de. Yow dafa mel ne léegi laay wàll na la ci kii bi de.
Yàgg na man laay moom ma formé tamit. Man duma yow de, te dama bëgg li nekk ci man nekk ci laay mu nekk ci yow, parce que yàgg nañ di frek, mais doo mës a changer. Pour lan? Dafa jot sa bopp bi nga def ci ndox booy.
Yaa may gaañ de.
Dama lay rey sax magum gaañ. Dala leen lii tey ji laay bu ko yëgoon tamit nan lay demee?
Non, man xam nga man sama fit day maas.
Ma ne la mais nag nga topp ñu ñun. Man mi di jigéen maa waroon def yii di yox yoxi, mais pas yow.
Ah, man maa ngi seen ginnaaw la, man du ma jiitu de. Laay mooy jiitu, nga topp ci man, ma topp ci ginnaaw.
Amul benn problème. Wan l'essentiel moom bu ñu séenee rek fu laay taxawee, bu ñu ma séenee gauche nañ la seen droite.
Baax na.
Foofu donc laay mag yow.
Yow baax na, man wóolu naa la. Man loolu tax ma ne naa la woo ñu toog waxtaane ko.
Situation bi kat dafa war a jeex. Jeex na tàkk.
Kon jeex na.
Gasal loolu ba mu xóot nga suul ko, nga xamante ne dara duñu ci fekk.
Jeex na.
Kese.
Man yow ñoo ko waxaat ne xool man yow ak Yàlla.
Jeex na, gas nañ ko ba mu xóot ñu suul ko.
Noonu la demee.
Xam naa kon man maa ngi dem, waaw dafa am fu may dem nii.
Yaa ngi dugg. Ala fils.
Waaw,
Daa am rendez-vous.
non, man tamit daal.
Non, boo amul rendez-vous doo dugg.
Yow nga xam ki nga wax.
Sëñ bi, boo amul rendez-vous doo dugg. Yow lan nga sax yow?
Mais lii pour lan la? Musicien la. Bu ñëpp xam Sénégal, partout dans le monde, nga am ay boo amul.
Yow doo toj, bàyyi leen lu ñu wax ngeen yor seen guitare daal musicien la. Fi doo fi dugg.
Bàyyi porte bi may jàll waay.
Sëñ bi, fi doo fi jàll.
Waaye dafa la
Waaye nii nga may leen ok.
Xoolal doo wax sa waay yow.
Dara bu bàyyi.
May ko sama garaaw, merci beaucoup.
Salaamaaleykum.
Ay yow, ça va?
Na nga def?
Gëj naa laa gis.
Ça va, maa ngi nii.
Si man de fàtte woon naa complètement que ne tey nga waxoon ngay ñëw.
Wax loolu.
Da ngaa efficace nag.
Non, xam nga liggéey rek la ñuy def ñun moom.
Ça va? Toogal.
Ok, merci.
Ay si jàmm.
Ça va?
Am naa la.
Wala maa raw.
Laay man de damaa gaaw a plané tellement que sama xel génnoon na si.
Maa def. Dëgg la kay, sinon.
Ça va bien.
Ana sa borom kër?
Mu ngi fi, mu ngi si jàmm.
Mbaa mu ci jàmm? Ah, mais kër gi moom wér na di.
Sant bu baax. Gis nga de kenn new fi, damay wéet su demee.
Ah.
Man tam su ma fi toogee man kese maa fi, du ma am ku ma wéttali.
Ah, mais il faut nga wut ku la wétali nag.
Waa léegi rek incha allah.
Ah wala sinon sax mu moom mu jéem a dugg ci ñaareel bopp.
Ah waaye yow mii. Ku la bàyyi.
Ah, kër gi wér kat.
Ah yow moom it dootoo ma livré de.
Non, bokku jëkkër bokku wërsëg dong la, am dara nekk ci loolu. Waaw.
Ñaareelu ku ma rey laa yemale. Yow dootoo ma livré. Tey la njëkk tey la ndax man ku tudd waxu ñaareel moom noonu laa lay def.
Non, yow sama xarit nga, yow man dama laa jàpp ngir Aïssa.
Ah mais tam ku tax nga fi tudd
Aïssa moom sama nit la, man moom dañoo yàgg parce que dañoo yàgg liggéey man ak moom.
nga war nga ñëw fi di ma livré tam di wax waxu ñaareel. Man sama yaram baa ngi daw sax.
Non, damaa gis nga wéet, damaa gis nga wéet.
Mais kanta gujju laa ilaha illallah.
Garaaw. Man awma toogaay nag, xaar ma ñëw jox la bagage yi ma ñëw dem quoi, parce que man Aïssa awma toogaay quoi.
Kii mais man xam nga man kii dama xamul. Musicien international, qualification question direct.
Daje nañ keroog, d'accord. On s'est dit voilà, xoolal léegi lan nga muy proposé waat de nouveau.
Mais xamul ku ñu xam nga keroog ba ñuy dajee.
Dama xoolal, dama am rendez-vous léegi, dama war a bouger. S'il te plaît.
C'est-à-dire gis nga lan la, doo ñëwee sa télé nga may jaay affaire quoi. Man dama am talent lu nekk sama bëgg la ko jox.
Wane li nga yor yow.
Non mais loolu
Keroog da ngaa ñëw, keroog da ngaa ñëw, li nga def baaxul parce que man du ma la nëbb. Sénégal laay liggéeyal. Li nga def su baaxul dama naan la baaxul, su baaxee mu jël ko parce que lu baax laay wër. Dikkal ma xool.
Loolu gis.
Dikkal.
Mais kër ni ma def métti na ma
Waaw, mais parce que loolu laa la war a def.
Ah mais si digg nit ñi si mbedd mi.
Pour nga job, pour nga job rek.
Sànni awma sax toogaay quoi benn sànni quoi.
De dig ma rey.
Non, yow sama nit nga, yow du ma la def dara.
C'est que sama jëkkër. Waaw ma xool. Ay yow.
Loolu nekk noonu ci biir quoi.
Li ngay dafa rafet sax. Su ma la waxoon la kay moom nga andi nii. Waaye de man.
Non, yaakaar naa ne 28 000 nga ma war a jox, ah, parce que 25 000 yi mooy bagage yi, 3 000 yi mooy livraison bi quoi.
Ah bon?
Waaw.
28 000.
Xam naa ne sax di nga def 30 000 ba. Xam naa ne nag.
Déggal man nag le souci a nekk. Monsieur temps yi dañoo xuloo. Te moom moo waxoon daf may jox ma jënd bagage yi. Bi ma la koy commandé. Moom moo waxoon ne daf may jëndal.
Mais biñ jàppantee diggante ñaari fan yi ba tey moo tax mu xëy nangu maa jox xaalis bi. Te yow comme que ñëw nga ba fii, na ngay jéem a xool ak nu ma la koy fay.
Comme maanaam ni ma koy fayee comme benn instant nii quoi, waxal waxal ma dégg.
Xam nga yow dofoo ci dëkk bi nga dëkk naante nga livreur yi man xam naa leen, yaay xool rek nu ma la koy fayee.
Sama yaay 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 sama yaay yaay yaay. Seet bi pour la jóge bu muy sëy bul la jóge, sëy bi pour la jóge bu muy sëy bul la jóge, seet bi pour la jóge bu muy sëy bul la jóge, seet bi.
Yaa ngi boole lu bokkul. Livreur yi xam nga leen, mais est-ce que man ak ñoom ñoo yem? Est-ce que ñooñu li leen tax a jóg moo ma tax a jóg man? Soxna si, dëgg la, aw ma jabar de, mais am naa ndeeg baay, ñoom ñoo tax may sonn. Soxna si, soo gisee tey ma jël sama moto ñëw ba sa buntu kër gaare indi la bagage, Aïssa moo tax, parce que dama la fekke place am nga jël sama numéro nga ne ma dangaa soxla bagage.
Billaay dëgg la sax, mu ko soxla woon moom moo tax.
Da nga soxla bagage nag, jóg naa ñëw naa, bagage yi da nga koy fay, da nga may fay sama livraison te damay dem. Sa waxu caaxaan yi man nekkuma ci.
Problème.
Daawal damay dem. Sa waxu caaxaan yi nga xool keneen koo koy wax ku dul man. Nii la ngeen mel yow grand dame bu mel ni yow dëkk ci kër gu mel nii, amoo looy xalaat lu dul man livraison ma jóge ci àll bi ñëw fii, amoo loo may def war maa fay fayoo ma nga naan dag may tëddee. Foo taxumaa jóg, liggéey ma tax a jóg, fay ma sama xaalis ma dem.
Yow wax ci ñaaw na di.
Lan moo fi ñaaw?
Ma yow man fi ngay yow wuy ma fi ngay waxee fi may waxee du benn.
Sa jëf li nga ma nar a def kay moo nar a moo gën a ñaaw.
Dama naa la rek ñu trouver solution mais
Jël sa loxo yi.
man de pël dëgg laa ko sekk. Pël yi nii lañuy naqaree deret.
Xam nañu def.
Sa banque kay d'accord na.
Non, xam nañu def gën a la jox affaire yaa ngi ñëw dina baax. Dama war a am fu ma dem quoi, après xam naa dañ ci yow bàyyi ma accompagner la. Waaw, ça va, sama xarit la. Billaahi jooba rek dina baax incha allah. Dama war a joobi bagage yi waaw.
Waaw, wuy ma. Te doo 150 bi ma passé dem cent.
Artiste du ñaan.
Mais tamit yow pour nday nga tala fi teg rek. Comprendre.
Soxna si, lenn mën naa la koo may, sama bagage yi nga fay ma ko ma dem ñibbi. Ay naqari deret neex deret taxumaa jóg.
Nag dama doon yab nag waaye xam yab naa client ma xamul fu ma koy yàqale. Man instant bi nee naa la yor ma fi daara. Sama jëkkër a ñëw xuloo moo tax mu andi problème yi bañ na duma jox mais bu ma lay def commande bi wallaahi moo ma ko programmé woon ne ma jëlal mais xam nga rek si diggante bi situation day am. Ah yow naqari nga deret de waa léegi nu ñuy def.
Léegi lenn mën naa am ngir Aïssa nag moo tax ma koy def. Aïssa sama nit la, bagage yi mën naa ko fee bàyyi. Nga wax ma kañ nga may fay, su ko defee ci sama numéro bi ma la joxoon, bés boo amee xaalis bi ci semaine bi nii nga yónnee ma ci xaalis, nga yónnee ma xaalis bi ci numéro bi. Mën naa nekk.
Waaw waaw moom koy loolu benn problème.
Ok, prochaine fois nag na ngeen xool bu baax ñi ngeen di caxat caxatee.
Macha allah dangaa baax.
Man du ma góor bu ñuy caxat caxatee. Ñàkk a fayda.
Tey laa waaru. Waa pël yi nii lañ naqaree deret. Dama doon yab nag waaye nag yab naa client ma xam fu ma dul yàqale. Ah kii de yàq na fi sama der moom ñu ne tëddee ak rëy wax. Ah ma noppi man lii de dootuma dal. Grande dame bi bu ma siwalee ne dama ko bëgg tëddee fii du ma koy waxee. Tëddee ba àddunaay ba góoree tëddee jigéen na.
Ay ngeen ni dama leen a namm.
Moo la daa xanam suñu namm la namm.
Li ma leen war a kaa fay leen ma.
Dangaa bëgg kaa.
Bi ma tey bi may ni moo am maanaa te neex.
Kaa nga ñeme.
Du ngeen ma fay.
Eh kaawal. Tracé affaire bi gaaw.
Xaaral ma tiitaru ba pare.
Wax nga yàqamti nañ de, man na ma dañ ko.
Yow la.
Lan li xamaree sama kaa bi xam nga su ma sama xol day seet damay kontaan.
Yow li day rey nit waxal. Yow da naroo wax jàmm yow mii.
Prince
Xamoo naa ne waxu kooku nga may wax xujja yow kii dalaa liggéey.
mën na ne lépp a ngi ci biir barki sëñ Saali xale bi maa
Baax na.
Mbëggeel daa bari doole.
dem këram
Dem nga fa.
ngay laaj.
Keroog bañ tàggoowee la ma bindu nag, mbindaan laa bindu, mbindaan. Salaire avec fanaan. Xëyu ma wàcc de, damay fanaan.
Toj na.
Kii da foog ma ree fanaan.
Mu jël ma. Fanaan bu ma wàccee sax du ma am lu ma bëgg, bàyyi ma ma fanaan fanaan bee gën di.
Yow sarik nga de.
Kon yow wéroo, xanaa yow dama la fàtte.
Yow kii jabaram dafa sarik, dalay rey nga de yow. Defal attention.
Man nag lii moo tax bëgguma ñëw sa kër, sa kër bëgguma ko parce que ba ngeen bëri bruit.
Yow fii bambara yeeg séeréer yeeg njaago yeeg kuminte ngi ñëpp a ngi ci kër gi, ku nekk ak sa façon de vivre. Bàyyi ma ñii.
Waaw, sa baay mu génnee leen tamit.
Non, mooy def bëgg xaalis.
Zem man kër gi dama ko bëgg.
Yow ñibbi si fii si man, wax ak man prince, waxuma ak jabaram sax de. Prince sama jël boo ko gën a dee.
Sérieux?
Moo ma jël.
Est-ce que xam nga xale bee ngi commencé cëpp te dara xewagul.
Yow kii sama première xëy instant yi dama koo yàqamti tey sax.
Xoolal booy liggéey jànk maa la ko digal, bul wóor de sër, bul def tiset.
Yow mën ngay wax.
Day dangal ba mu dang ngay juutu mu lay gis.
Wala nga def sa mini sëgg di fobeere foofa toj.
Yow mën ngay waxal.
Tamit wóolu naa la ci.
Kii de li ma bëgg a def ci këram googu su ma ko defee, bu gisatee mbindaan day ñam, day ñam ay tànkam di daw.
Ay man.
Bëgguma si baax lu mel nii laa si bëgg foofa toj. Jabar ji jongewul, amul cas, amul casasas, te lépp moo ngi si yow, jële lépp yaa borom.
Ma wax la jëkkër ji moo ne ma
Yow kii jaar na sama formation de.
nu muy def daa moo ko adhéré.
Ay kii mokkal lan?
Kii adhéré na ba man li ma tax ma bëgg leen nu ma leen a bëgg ma sàcc wax leen jëkkër ji nee na sama jabar amul temps, day dem ay séminaire, di dem ay xew, di dem ay tour de famille. Lii la ma xale bu góor bi wax.
Loolu zéro ko day neex ku xam te du ne ci kër ga.
Mu may laaj ba xam mën naa toog, ma ne ko baa xam nga ni bu ma la dëxinalee nga ba dëxin.
Du waxal laal fees na mi ngi toq.
Dama ko yërëm fi ma jëm ak moom su ma ko defee ba pare.
Yi jànk li ngay vitesse bari na wàññil.
Yow xale bu góor bi yow xoolal tey na dox naag wax naag buy wax nag nga ni Mbàkke Mbàkke la. Avec ça nag xam ne di xale yu góor yi léegi dañuy yuuxu, dañuy dóore, wax ju bari te duñ maye, luñ boolee bari.
Man moom zéro. Non ma ne la xoolal dégager ko ku jigéen ki danga koy dégager mu génn.
Kii de
Ma ne la xoolal bu mu sax xajamal soow bi.
ba seen xol sedd yéen ñu ko meleen neen kii def gis ngeen heure ménage ma bind ko fii ci miir bi ñu laaj ma madame lan lan.
Ah, foofu moom dina toj.
Maa kontaan lan ma xol daa sedd.
Ay boobaa.
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production. Bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification. Bu la vidéo bi neexee ba sëlsal.